Pour makaama xale yi aussi mu mën a yokk. Dëkk boo gis mu dox, dafa fekk éducation bi ñu koy jàngale dañoo nekk des enseignants très bien formés.
Ñu wutali sa Johin, diwaanu Fatick la féete. Coow la fa amoon si ndawal sëriñ ba fa nekkoon, askan wa na leen abal ba coow amoon ca. Baay ba si boppam moo génne yëkkati kàddoom. Sëriñ Baara Sène moom mooy doom ja. Kon sëriñ Cheikh Ndigal Sène mu nga xam ne kon doom ja dana génne village ba, lépp lu ñu ko yàqal baal na leen ko, te coow lii bi yeboon nag ñu bañ see boole lu ca bokkul, ndax du diggante chrétien yeex jullit yi. Loolu yi andi na ko ci ay leeral élage. Kon nag mu mel ni kon jàmm dana dellu si sa village ba.
Dana dellu si, te loolu la xel nangu nag. Loolu la xel nangu. Boo nekkee meññiteefu nit ku baax, ku ñu naw, ku am xam-xam, liggéey lu am solo ci diine l'islam, da ngay doxe comme noonu mun a yare. Loolu mooy la am solo. Lu wér te mooy Cheikh Ndigal Sène du tooñ nit, du bunduxatal nit, du néewal doole nit, te du toroxal nit. Kuy jël nit ku amul nga amal ko, ku aw jël nit ku jàngu nga jàngal ko, taxawu ay nit yu tawat. Doo jël sa njaboot di ko seetaan ci muy indi fitna ci am réew. Et moom posture bi mu am ci Sénégal du ko permettre loolu. Moo tax bi mu réagir, lu xel mën a nangu la, parce que nag yàggoon nañuy dénoncer Cheikh Bara Sène nekk bi mu nekk foofu Joyin. Yàggoon nañ koy dénoncer ci njabootam yi mu àndal ni ñu doon torturer dëkk ba. Comme dénoncer nañu ko ba mu egg ci xeexoo nag, booy juróom génnee comme ni ñu ko doon yaakaare, comme ni ñu ko foogee, artu dànkaafu nit na ñibbisi, bàyyi leen seen suuf te ñu bañ ko orienté ci wàllu diine, parce que bu amee orientation ci wàllu diine, parce que taalibe mi ñoo doon def ci wàllu bérébu jaamukaayu Yàlla ya nekk ci Joyin naka sudul noonu. Loolu moo orienté coow li ci wàllu diine, te itam loolu moo tax sax ci fi dégénéré. Donc alhamdulilah.
Alhamdulilah, dëkkandoo jàmm sa gën siré.
Waaw, dëkkandoo moom jàmm ca gën quoi. Comme kilifaam génn na ci daal di addu. Sénégal moom dañoo taarixoo déggal sa waajur, nangul ko, waaw, ndigal jëfe quoi.
Ñu àddu jëmale ci 2020, njiitu réew président Macky Sall dafa jëloon rek li nga xam ne moom mooy âge retraite bi, yóbbu ko ci 65 at, moo xam ci médecins yi, pharmaciens yi, professeurs yi ak professeur d'université yi. 1er mai bi nag, président Macky Sall, gannaaw ba yenn ci ay syndicat sàkkoo lu nu mel, mu daal di koy maasale, daf koo bañ. Looloo sabab waa ànd gësëm gis ne ak wooteeg mbooloo la ba noppi taxawees genn ak wet. Ñu ànd seex Ndanko Bakayoko.
Njiitu réew mi wane na ñàkk àndam ci ñu yóbbu atu à la retraite bi 65 at ñeel mbooleem liggéeykat. Coordonnateur bu alliance ànd gësëm ne yamale amu ci.
Dama ne lu tax mu jokkoo magistrat yi, jokko professeur d'université, récemment mu jokko médecins yi, pharmacien, chirurgien dentiste, pour lan? Lu tax Sénégal ñu bëgg a def discrimination entre les agents de l'État? Du yoon, nañu yemale ñëpp.
Syndicat wu jàngalekat yi bootu ci G20 ñoom it ne faaw mu dakk.
Ñenn ñi ñu ko defal muy pharmaciens yi ak médecins yi dafa valable trop pour jàngalekat yi. Am na ñu bëri ñoo xamante ne balaa ñu leen di titulariser dañuy am temps wu màgget, parce que dañuy jaar ci vacation, volontariat ak contractualisation, de sorte que suñu demee retraite du ñu am possibilité plafonnée, donc seen pension day néew ba nga xamante ne du ñu mën a dund dund bu dal.
Bu ñu doyloo yilee syndicaliste, njiitu réew mi lay bi mu jël daa mel ni ku leen bëgg a jaxaseek ndaw ñi.
Nombre nit ñuy dem retraite, loolu mooy permettre xale am xëy. Kon dinañ fi yàgg de, dinañ yàgg chômage de.
Conflit de génération ngay créer, te kooku xaaruñu ko woon ci président de la République.
Yile syndicaliste ne ñoom it daañu wëyal xeex bi ba ñu indi saafara ci li ñu dippee injustice.
Ñu àddu jëmale ci Tëngéej, Rufisque Nord, ligne de crédit lañ leen yóbbul. Nguur gi moom moo fa jaar ay millions yu nga xam ne ni ndaw yi manees nañu ci rek liggéey, taxawal seen i projet ngir nag gën leen seen ñaax. Ndajam forum lañ sa woote. Maire ba Maam Omar Mané moom moo ko jiite, dajale sa représentant 57 quartier ya fa nekk, 32 ci ay ASC, seen i représentant teew nañu fa, conseil de quartier bi kayor seen ak kàddu. Ñu teewlu ko Mansour Ndiaye.
Waaw, tey dañoo dajale woon ndaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk ci commune de Rufisque Nord bi pour ñu toog waxtaan, parce que nguur gi dafa am lu mu jagleel commune bi, muy benn ligne de crédit boo xamante ni mën nañ ne 50 millions la. Mën naa wax ne nord bi mooy commune bi gën a rëy ci Tëngéej. Donc am na 50 quartier ak juróom-ñaar, fu nekk jeune jóge na fa. ASC itam 32 ASC ñoom ñoo nekk ci nord bi. Donc ci occasion bi rek ñuy profité di sant di gërëm le maire Mame Oumar Mané. Donc bu ñu permettre tey ñu def lii, xam na ne ndaw commune yu am dal lañ, ndaw yu am teggin lañ, ndaw yu am respect lañ. Tey moom moo waral tey liggéey bi nii sax yomb si ñun.
Ndax xam ngeen ne kon ren ji pèlerinage marial bu Popenguine bi du am si sunu mbokki chrétien yi. Loolee conférence épiscopale bu évêque yu Sénégal, bu Mauritanie ak bu Cap-Vert jàpp Guinée-Bissau ñoom ñoo jël dogal bu nu mel gannaaw ba ñu waxtaanee seen biir, te la ko waral du lenn lu dul jàngoroy coronavirus gi, tolluwaay mbas mi. Mu mel ni kon évêque yi dañoo bëgg nag àndaaxum dal waay it ab kaaraange gannaaw ba ñu gisee ne kon jàngoro ji mi ngi fi ba léegi di wéy di dicté ay luwaawam. Donc nag rassemblement boobee nga xam ne dañ ko doon amal di dox ba Popenguine du ñu ko amal ren ji. Mu mel ni 133eelu édition bi la waroon doon. Mu mel ni la ñuy amal si dañuy sàkk ñu amal ci paroisse diocèse yi amal ay messe, naka noonu it njàngum li ñuy woowee kon récitation du chapelet altine 24 weeru mai bu 10 waxtu jotee. Lépp nag ñu respecté mesure barrière ngir mucc ci jàngoroy coronavirus gi. Tolluwaay mbas mi la ñuy desandi. Mu mel ni kon donte Sénégal mi ngi def ay jéego te jàngoro ji mi ngi gën di dellu ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci docteur Ousmane Gueye, waaye terewul nag askan wi faw ñu bàyyi xel ne kon faw ñu jël seen i matukaay, ndax moo xam variant indien beex britannique bi bu mu ci manti doon, liggéey ba mu ngay wéy ci laboratoire yi. Gannaaw nag ba ñu génnee ci ab ndajam comité national des gestion des épidémies, jël nañu sa yenn ci ay dogal. Docteur Ousmane Gueye, ñu teewlu ay kàddu ma Alassane Baldé.
C'est vrai que doyagul, mais ñi ngi xaar ay doses Sinopharm yi war a jógee Chine ñëw Sénégal, 300 000 doses, et boole ci aussi dose AstraZeneca yi ñu doon xaar aussi. AstraZeneca nag mën naa yéex comme mën naa bañ a yéex, mais bu yéexee tam nañ xam ne tey ji Inde bu bokk ci ñuy defar AstraZeneca, dëkkam mbas mi limbee na foofu lool, te li ñu naan nag balaa ngaa laax jaay laax lekk, donc loolu mën naa indi quelque part yéex te jot dose yooyu. Mais nañu xam ne suñu réew toogul noonu xaar, ñi ngi xool, ñi ngi def lu ne pour ñu mën a am ay doses yu doy pour mën a vacciner sénégalais yëpp.
Siré si xeexum jàngoro coronavirus gi si Sénégal ñu ngi tàmbalee am ndam de, xel mi ngi daal.
Waaw, xel mi ngi dal, waaye tamit bu ñu fàttaliku ni Covid li ci xaw a doy waar mooy dafa xaw a saay-saay. Nu mu saay-saayee mooy boo ko jógalee jóg bu baax, dafay mel ni dafay waaf daal lay, daf lay endormir quoi. Waaw, daf lay njuy quoi. Donc lu ñu mën a def ay résultats rek, nañu fàggandiku gën a xam ni feebar bi du suba wala ginnaaw suba la fiy jógee nii quoi. Nañu gën a multiplier mesure barrière bi quoi. Bañ a def erreur bi ñu defoon bi mu fiy doog a ñëw. Bi mu fiy doog a ñëw, Sénégalais dañ ko gàttandu, dóor ko benn ba kii, daal di defee ni nag waaw, l'ennemi est mort, fekk l'ennemi dafa doon dee deelu. Waaye donc nañu gën di fagaru rek, bu ñu gis résultat yi ñu def quoi, nañu continuer rek jàpp ni mi ngi fi tey la gën a dangereux, waaw.
El Hadj, jàngoroy coronavirus gi nanu wéy di fàggu.
Waaw, nañu continuer di takk masque yi. Mooy li ma doon wax xale yi rek ak waa Sénégal nii, gis nga ñii fi nekk nii ak li am daaw ak léegi ci wopp ji, li fi am ci coow, ñoom dong ñu mën a nekk seen responsable bopp. Li ñu ni moom mooy tax wopp ji bàyyee ko fi, nañu koy def ngir kenn du leen tëj. Nañu sonn sonn ci tëj bi, nañu xam jël seen ay responsabilité ci à temps, nañu xam.